Tubaarkàlla.
Naa guddi guddi na lool waaye. Baaxoon na ma fu 11 heures jotee lu ca topp.
Nga daal di kii mbaadu.
Waaw, waaye tey jii moom. Dama ne woon moom bu ñu doon dem ba fajar it dama koy ànd ak yéen.
Ah, tey murid yi la.
ndeysaan, ndax Yàlla
Di siyaare kilifa gi Sëriñ Abdou Samad moom laay jiital.
Ah waaw, moo war a jiitu.
Ah, daanaka tey mënoon naa leen bàyyi ngeen wax émission bi mu réussir lool, tegu ci yoon lool. Man ma ngeen féetale ma santal leen si sama taxawaay bi.
Ndeysaan.
Ndax lii lépp dama cee doon seere. Damay seere ci moom ci As-Samadiyya, seere ci moom leneen ak leneen ak leneen, waaye lii di As-Samadiyya moom. Damaa xam fondement bi. Xam kuule bi ba ca kuule ba, ba ca raax ga, ba ca peinture ba.
Macha Allah.
Damaa xam lépp. Fa dëkk bu tedd ba mu sosoo. Muy ca dëkk Soxna Jaara maamam ju tedd ja. Jëf ju rëy jëm jëfoon. Ba fi ni may wax ak yow démb da laa koy wax mel ni mbokk mu di ma yéemal As-Samadiyya ni avancement bi gaawee. Ak ba mu sosoo ni mu yàggatee. Ma daan ne ko da ngaa xamul la ko sos rek, mu naa ma ne boo xamul la ko sos di nga xam ne dana gaaw, dana fulawu te dana réussir te du taxaw.
Yàlla.
Mu laaj ma ko, ma ne ko fii la sëyëb bi jëlee ay doomi soxna yoo xam ne ñi ay imaam lañ, ñi borom juddu yu rafet lañ, ñu dañu réer te amul reer nag boole ci. Mu boole leen ñoom ñëpp taal ñu dem ba ci buntu barabu Seexul Xadim ñu séddoo fa ab kaamil. Mu siwu wuti Poroxaan. Bañ demee ba ca barab ba ñu àggale fa kaamil bi. Sëñ Abdu ànd ak ñun ñu jàng xatmu ba, mu def ay ñaanam dugg ci biir barab ba def ñaan yu ko waajuróom sëñ Abdu Xaadir joxoon, bu ko sëñ Soñ bu joxoon, bu ko sëñ Blaat joxoon. Ni mu taxawoon ak doomi sëñ Tuubaa mag ñu baax ñi, mu boole ñaan yépp daal koy jàng foofu. Ñu wëlbatiku Seex sëñ Muntaxa yu bu ko ca dal ba. Kon xam ne digganteem sëñ Muntaxa ni mu mel. Ñam ya di ñëw jóge ci soxna Bali dara manqué wul. Bañ fa jógee. Yëf ya na mu réussir ak na mu tegoo ci yoon. Mbooloo mam yóbbu woon doomi soxna yooyu dajaloo daal ne lii daal tegu na ci yoon, tegu yoon woo xamee ne nañ jéem a fay sëñ Abdou Samad, xam naa du yomb. Waaye waajur bu baax wa sëñ Abdou Lahad daf daan wax ne bor boo mënta fay da ngay def loo am sànni ca, kon nag nañ jéem a wut luñ ci sànni.
Waaw, dëgg la.
Ñu daal di àndandoo ne nañu waxtaan wut ab groupe WhatsApp di ci jokkoo, di ci sant sëñ di ci waxtaane saa suñu soxlaa loo waay jàppoon nga bàyyi ko te ñëw te xam ne fi fu mel nii rek la la jëmee. Looloo doon cosaanul As-Samadiyya. Fii ne tur wi dañ ko tuddee mu door koo yëg, waaye ginnaaw bi dafa wane su ko yëgoon da koy wax weneen tur woo xamee ne ñëpp a koy bokk. Waaye Abdou Samad, Abdoul Ahad, tur yooyu nga xam ne Seexul Xadiim wax na ne ku ko mën doo lakk, kon moom As-Samadiyya ñëpp ko bokk ba tey, kon daa mel ne wàccu yoon. Dafa am démocratie ak bëgg a yaatal, bëgg murit yëpp xam ne moom li muy Sëñ Tuubaa liggéeyal, ku dugg ci mbiram da nga ca gis sa bopp. Loolu la bëgg a wax rek ak bañ di daw jëfi boppam rek, loolu la jubloon ca wax. Waaye As-Samadiyya ñëpp ko bokk. Kon As-Samadiyya faaw rek mu agsi fii.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal di disponible ci waxtu wu ne ci fi ñu soxlaa rek, ndax xam nañ fam ñu jëme. Kon nag maa ngi nuyu sëñ Gana Mesere sama xarit.
Waaw, dëgg la Mbakke.
Bu baax baax di rafetlu nag jotaay bii nga xam ne tey yaa ko yayoo.
Waaw.
Mate ko lool.
Ndax Yàlla, alhamdulilah.
Ma di ca dégg sëñ am di sama rak.
Waaw waaw, ndeysaan.
Jotaay ba kon ña ca ne buñ fa nekkee sëñ Gana ne ca bopp ba. Jàpp naa ne tey jii diggante sëñ Gana ak sëñ Abdou Samad fi mu àgg. Dafa mel ne boo tudd yeneen télé nañ la mere, ndax daa mel ne nga bere sëñ Abdou Samad loxo de.
Maanaam nag sëñ Cheikh Sëñ Abdou Samad moom ku ma ci mere baax na, nëbb ma sama diggante moom kenn.
Mhm. Mhm.
Ku ma ci mere laa.
Mhm.
Tàmbali léegi. Léegi rek bu waxee dama naan ko sëñ bi relation yi baax na, yow naa yem ci yow rek ndax.
Macha Allah.
Li nga ma def di su ma ni def ni ma la def du ma ko mën a def kenn.
Waaw.
Macha Allah.
Ni ma def keneen du ma def, te man ni ma ko def du ma ko def kenn.
Ndeysaan walaay.
Te lii ma wax yow. Bokk yooyu ñoo daje ngir loolu looloo koy indi. Mooy ku jëflanteel rek wonu la boppam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li tax ñëpp am ci moom xerte.
Ndeysaan.
Am ci moom cofeel, ku ne da wuti ko. Mooy ku ñëw fa moom du la
Génne ko génne.
Sëñ Tuubaa rek la lay wax. Sëñ Tuubaa rek la lay joxe, sëñ Tuubaa rek la lay jàpp.
Walaay ndeysaan, walaay wax dëgg.
Li wax na maa ci raw gën a dox la, waaye man moom. Sama xarit, sama soppe.
Ndeysaan.
Macha Allah, tabarkalla.
Sama diye moom suñu yëfa. Waaw, ma ne sama diye moom suñu yëfa.
Allo.
Waaw, ma ne
Waaw kay, mu ne As-Samadiyya, As-Samadiyya suñu yëfa.
Suñu yëfa, waaw, dëgg la, dëgg la, wér, loolu nangu naa ko. Macha Allah. Kon nag ñu ngi am mbégte te di leen ñaanal ci wetu weer wu tedd bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu bokk ci jëf yi gën a kawe te sëñ bi gën a bég te am nañ ci yaakaar lool.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf, kon ñu yaatal ñi nga xam ne am na ñu bëgg a dugg.
Macha Allah.
Liñ am ci xol bu fees ak yéene. Daanaka li des lépp mënoon nañ ko wax, waaye nag ñu bàyyi ñeneen ñi dugg. Feeñal seen yéene comme ni nga ko feeñalee.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, sant nañ la bu baax yow it.
Yàlla ci teew at yu bari ak seen xat.
Bég nañ lool ci jokko bi.
Waaw, sëñ Amdi sama rakk, maa ngi lay bége.
Ndeysaan, jërëjëf Mbacke.
Te di la soññi.
Waaw, ndeysaan.
Sagu suñ kër gépp nga.
Ndeysaan, ndax Yàlla.
Fu ma la dégg wala ma gis affaire, damay bég.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Jërëjëf, barakallah.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, noo ngi sant la bu baax yow it ci dugg bu am solo bi. Sëñ Galas, daa mel ne day jox nañ la minute yu bare bare fi mu toll nii def moom. Waxtu bu ñu joxoon de weesu na.
Xam naa kay man
Te li ma ci jaaxal, sëñ Gana, ñetti tur, ñetti étape la toll.
Waaw.
Te ñeent la ñu waxoon.
Benn bi dañ koy bëbësal rek, dañ koy gaawal.
Man ñibbisi gi daal.
Waaw, kon de.
Nañ wàcc rek. Bu ñu jógee ci ñibbisi gi ñëw ci may yi.
Waaw, xam nga, noo ngi sant mbokk yi doon participer léegi ci jataay bi, sëñ Cheikh Abdou Ka. Moom it di ko jaajëfal bu baax, di sëtu Sëriñ Moussa Ka, waaye moom it nekk sunu xarit, nekk sunu soppe. Man ñi connecté te dund sëñ bi samay xarit lañu.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla.
Waaw, moom nag da cee bokk. Noppi te doon ku mën a defar nag. Doon nit ku yiw, doon nit ku baax moom Cheikh Abdou Lahad Ka. Waaye sëñ Cheikhouna Tafsir.
Ndeysaan.
Moom it sama xarit la, ma nga wax ne ko yow moom nit ku baax nga. Ndeysaan. Nit ku yiw la, ku baax te laabir.
Ndeysaan lool.
Xam na sama diggante ak Cheikh Abdou Samad.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, sëñ Abdou Samad moom, su ne bu ma toogoon 10 at gisuma ko it, man xam naa ki ma am ki mu doon. Mooy bu toogoon gisuma it. Te li may wax rek, mboolem ñàkk nekk gi ci moom, ndigalam rek la ñuy déglu. Waaye fu ñu jëm bu nee ñu ñëwal, nu bàyyi leen jàpp wuy si. Ndax du nu woo ngir suñu njariñ, ngir njariñam moom. Waaye lim nuy woo suñu njariñ la. Ndax koo xam ne bu la waxut, dana la digal, baa mu tere la, baa mu jariñ la. Kon nag nañ koy ñaanal baax. Li ngeen wax it mooy liggéey bi, gis nga kon fi ñu tolloon mooy ñibbi si sëñ bi.
Waaw.
Indaale yim indaale yëpp, ijal rujuu'i ila diyari bushra lil mu'minina. Am na sama dellu gi nekk mbégteem jullit ñëpp. Mu nekk ñibbisi goo xam ne nag tubaab bi bu fekkoon ne seeni pexe jag na, sëriñ bi kon du dellu siwaat.
Ci lu wér.
Ndax pexe mu ne jéem nañ ko, lu ne def nañ ko ci àdduna. Bi ñu koy indi ci réew mi it, defe naa ni ma ko waxee léegi, ñoom bu ñu sañoon, bu ñu xamoon it ne nii la sëñ bi def, duñ def ñoom noonu. Waaye xam nga li sëñ bi ne, zallamani man axrajuni min duyur bi xaq bi xayri xaqin ruddani mahal xuyur.
Waaw.
Delloosi nañ ma.
Waaw, léegi nga xam ne mahal xuyur.
Ah, mahal xuyur, waaw.
Moo tax. Kon lim indaale mooy dem na ba ñib, ba ñëw te amul benn gàkk, amul benn taas.
Ndeysaan.
Li sëñ Ibrahima Diop naan, salimi kulli min danas. Bihi xuduwuna xanas.
Ndeysaan.
Wa faaxa xidmatu Anas wa imaamul xadami.
Ndeysaan.
Nga xam ne kon yor na drapeau Xaadimu Rasul, yor na drapeau Abdullahi. Doon na Ayuba ci ni'mal abdu innahu awwaab. Lu ci nekk doon na Sidina Ibrahima.
Waaw.
Ndax najawtu bi xifzillah min sharri ida wa lira lahum turan wa li karamal janba. Axaadina xalaal min kaydi man xalaa wa saala kanaani wa xilli nii baxru maa yomba. Lépp mu ŋoor ko.
Waaw.
Ñëw ci réew mi. Di jant boo xam ne nag dafa tiim ñëpp. Indaale it ngëneel yu dul jeex. Ngëneel yi bokk na ci may gim may tey lislaam mu yaatu.
Waaw.
Ndax defe naa song ci moom la mujje. Ci songaat kenn.
Waaw.
Te nee na bu njëkkee woon ci man it Duñ laal kenn.
duñ laal kenn.
Te biñ mujjee ci man it
duñ jege keneen.
Waaw, kon loolu li sëñ Abdourahmane Cheikh Abdoul Khoudous di wax ne xubbul xadimi ala sudaani muftaridun. Idhara rasula min riqil mudillina.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne dafa fexe ba xettali nit ñi. Nga xam ne xat alxasa suuda min jahlin wa kasali.
Ndeysaan.
Muccal leen ci tayel, muccal leen ci lépp loo xam ne luy lore. Ba mu ñëwee ci màng yiwam yu rëy yooyu it, wax naa léegi Serigne Bassirou li ko wax.
Waaw.
Ne mu ne ko kat, na nga xam ne sama juróom-ñaari ati géej gi du réer.
Ndax ba may jaamu Yàlla naxuma ko. Waaye bi may Yàllay fayit naxuma. Waaye àdduna moo du këru pay, waaye mbir mi ëllëg la.
Yawma tubla saraa'iru.
Waaw, nee na am sëñ Basiru nee na am na bis dane ko bañ ma toggee jëf ba tey ma nekk mu kàllaf ñu togg ma jëf ba bis bii. Jëfuma fi luy dolli iman wala islam wala ihsaan wala taxafuzan aw wala azam wala ak sàmm wala ak wattu. Daan na ko amaa xaybatul baxri hiya sababu kul xayri.
Kul xayr.
Ne ko nag tukkib géej gi nag mooy sababu yëpp yiw. Sëñ Basiru ne ma ne ko masdatta bi kon loo ci dolli ko ne fa tabassama bu ma ko waxee rek daa muuñ. Daal dama almaxrifatu wal wusulu wal yaqin wa mawaahibu laa tatanaha. Xam Yàlla dëgg-dëgg, yegg ci Yàlla, xam ne lillaahi xad wasaltu inda galwa.
Waaw.
Wasaana ni amaa yajul balwa. Shaqa ala seytaane inda galwa. Kaw nii xaddiman kafaanil balwa. Nga xam ne yooyu mënul bëgg yëpp. May yu dul jeex. Ak xam Yàlla, yaqin nga xam ne maratib yëpp. Gis nga ko ridaak shukuroog yëpp a ngi ci biir. Sabroog ak mawaahibu laa tatanaha nag. Ak may yoo xam ne jeex mukk.
du
Nga xam ne suñu borom def na ko ci.
Asalaamaaleykum.
Moo tax mu sañ a wax ne ku jortu ne fi ma jaar ba doon xaddim mën nga faa jaar. Sa njort loolu dajj naa ko. Nga xam ne fa ma jaar ba doon xaddim.
Bismillah, asalaamaaleykum.
Waaye nag liggéeyam boobu li nu feeñal ngëneel li mooy ba mu demee ba nekk njaareem. Ba tel sasin dañoo jox ndigalul nag woote bi sub sant.
Bisub sant.
Nga xam ne dafa wax ne sant Yàlla ci xéewal yi ma defal doy na ma waris di fàttaliku la weesu ci ay mettit.
Bismillah, asalaamaaleykum.
Nga xam ne kon léegi xéewal yi Yàlla yi ñëw ci moom. Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Dafa mel ne sëriñ bi Waaleykum salaam.
Bismillah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah. Bismillah.
Bismillah.
Bismillah.
Waaw, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah, asalaamaaleykum.
Waa ñi yor technique bi nañ kii boobu. Sëñ Gana yeggale.
Bismillah.
Bàyyil sëñ Gana yeggale, su ko defee ñu lijjanti ko mu woote.
Waaw, ñu yeggal, waaw.
Bismillah.
Waaw, ndigal ñi yor wàll woowu defar ko ñu mën a déggante bu baax.
Ay ca kon bismillah, yaa ngi woon ci.
Waaw, dafay mel ni kon jëmmi sëñ bi ci boppam, li ngay xamee ne màng na ca xéewal yu dul jeex mooy ni mu santaane cant gi.
Masha Allah.
Ci dayob cant gi ngay xam. Nga xam ne askuruhu bil xalbi wa bil aqlaami wal jasadi wal kalaami.
Masha Allah.
Ko sant ci làmmiñam, di ko sant ci xalimaam, di ko sant ci jëmmam. Yooye la muy bari bari ak la muy rëy rëy.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, maa ngi ziar bu baax a baax.
Kooku sëñ Abdou Khadir.
Waa kay, murid bi.
Ay ca Waa kay Mbàkke.
ñu ngi ziar bu baax a baax.
Murid bi, waaw.
Ñu ngi leen di ziar bu baax tey tuub bu baax.
Waaw Mbàkke, xéewal la, ñu ngi lay ziar, mbaa yaram wi kii na bu baax.
Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax, alhamdulilah.
Ay ca bismillah, bismillah.
Ñu ngi ziar bu baax mboolem ñi fi nekk ñëpp, di leen jéggalu.
Jërëjëf.
Di tàmbalee ci ziar bi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér.
Amiin, barkeb Sëñ Tuubaa.
Ñaanal mboolem.
Ay ca sëñ Gana, bismillah.
Waaw.
Daa mel ne sëñ Jili kii daa am
Mu mel ni cant gi mu santaane nga xam ne dafa digle ñu sant la ko Yàlla. Ndax xéewal gu bari gi, xam nga boo xoolee fa mu njëkk a tàmbalee cant gi ci jës bu ne maa ngi sant bi ma jagleelee ba ma doon Xaadimu Rasuul. Mu shakartuhu is xassani
bi xidmatil mahistani.
Kon sant na ko ci alhamdu ilaahi la si jarani ila xidmatil Mustafa. Sant Yàlla ñu ko dawal ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ba muy joxee ak cant dafa wone ne
Bismillah.
Waa kay sëñ Abdou, bismillah.
Waa kay, ñoo ngi ziar bu baax mboolem suñu mbokk yu baax yi fi nekk yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke, bismillah.
Di ci jiital Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te nangu mboolem ab liggéeyam.